Kii moom gisuma ko gën a xoromu, ku xoromu di jéem a dox ci maayinu gaay daal. Li ma gisoon benn nangam Jóob, benn mara bu ñuy commencé aw turam Jóob nangam ci bi élection yi jubsee, muy nanta nantalu naan waaw, nit dina dem ba jub dara, mbooloo mi bëgg ko, sopp ko yépp, ah, waaye cat moo ko yàqal. Li mu bëggoon a wax mooy ñoom Sonko cat moo leen di yàqal, maanaam duñu gouverner, duñ gagné. Mais waxee na ko ci anam goo xam ne tey jii boo ko laajoon mu ne la ah, Amadou Ba de moom lañ xel yépp jàppoon ne mooy gagné te gañewul. Te noonu laa ko waxee woon. Dafa waxoon kiñ yaakaar ne mooy gagné du gagné, ndax ne nit dara dana ko jub mais cat yàqal ko. Xam nga fi mu toll loolu dafa lënt ci bopp nit. Te fi mu toll boo ko laajoon mu ne la ah, man kat Amadou Ba laa waxoon ne dañoo yaakaaroon mooy gañe te du gañe. Bu ñoom Sonko gañewul woon, mu ne la Sonko kat laa waxoon ne dañoo yaakaar ne mooy gañe te fekk na du gañe. Ci ay tappale lañ nekk.
Kenn téyegul loxi Tapha Tine.
Kenn téyegul.
Moom tamit li ma waxoon ci vidéo bu njëkk bi rek, vidéo bi ma njëkk a def ci VAR yi, li waajo waxoon ne Balla Gaye, Tapha Tine daf koy dóor, daf koy daan li fi ak fekku ma Saalum. Boo demoon wax ko mu ne la fekk na ma Saalum, maa ko ñaanal moo tax mu da Balla Gaye daan, mais moom lañ naroon a daan. Kii tamit boo ko waxoon mu ne la kenn téyegul woon loxoy Tapha Tine, waaye nag tey dañ koo téye. Bi may wax booba kenn téyegu ko.
Ba fii may wax ak yow nii, Tapha Tine ñi ko ngem yépp dóor mu daanu lañ ko jox.
Ba fii may wax ak yow nii, Tapha Tine ñi ko ngemb dóor mu daanu lañ ko jox. Léegi boo waxoon ma ne la jamono ba ma koy waxee la woon, 2 jours dox na fi wala un mois dox na fi diggante làmb ji wala yooyu lañ lay wax.
Mu dóor Balla Gaye 2 mu daanu, loolu lañ def.
Léegi nag ñu déglu ko, mi ngi publicité boppam, mi ngi promouvoir boppam, comme borom vidéo mu njëkk bi li mu doon wax naan Balla Gaye dañ koy daan li fi yëg fekkuma ah Saloum. Déglu leen ko ne muy promouvoir boppam fii.
Waaw, léegi pourquoi duñu jëli koo xamante ne kii mën na tey loxo Tapha Tine?
Dóor Balla Gaye 2.
Dóor Balla Gaye 2, pourquoi? Te man maa ngi nii.
Nee na te man maa ngi nii, li tax duñ ci wax daal woo ko. Léegi li ci xorom bu ku njëkk ki ma njëkk a dugal, dégg nga ko mu ne ji Jawharatul Kamal laa jóge. Ma ne ko Jawharatul Kamal ak làmb lu leen boole? Dañoo sore. Kee ma ngay dox ci wàllu Yàlla, kii mi ngi dox ci wàllu seytaane, nga bëgg leen a boole. Léegi kii dégg ko barkeb sëñ Babacar, sëñ Babacar Sy yoonam dafa mas a nekk ci làmb.
Barke Serigne Babacar Sy, man su ma dugg, nee naa la su ma duggee ci coow li léegi mu jeex.
Mi ngi nii nag, ñoom ñëpp ay dóorkat lañ. Su dee li mu wax amul, mu ne ba ma koy wax jamono jooja laa doon wax, affaire bi dafay soppi ko. Su dee li mu wax am na, mu jóg di ko jible, di ko dugalaat ci paasam. Li tax bu fekkee liñ wax am na, duñ wax ne ah, loolu kat ba ma ko waxee yàgg na, mais su amul rek la ñuy wax ne loolu ba ma ko waxee yàgg na. Lu tax loolu?